Ah Oustaz, nit ñaa ngi dégg ku nekk naan Oustaz Modou Fall da doon jote, man leen loolu amul.
Xam nga comme ki doon xeex ak kim doon xeexal, man miy àtte maa leen gën a siiw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man la ñuy jox xeex bi. Man dama doon àtte rek Fadam.
Laa ilaaha.
Réew mi metti na de.
Réew mi métti na trop.
May àtte xeex ñu ne ma da nga doon xeex. Fan la réew mi jëm?
Mais dafa dem nit ñi instant yi ñu
Beneen bi ci des mooy kii film loolu naan Oustaz Modou Fall moo doon xeex. Fii la dal ci dal bi. Da ngay yaatal nit ñi ci sa bopp, dalal leen ci sa kër.
loolu.
Ñuy def yoo xam ne yëfi doyee di yooyu. Loolu rafetul. Kër boo ci dalee, boo fa gisoon lu ñaaw sax da nga ko war a nëbb, mais waroo koo génnee.
Wallaay ndeysaan.
Man dinaa xeex.
Kilifa gu toll ni yow yaakaar naa ne loolu amul, nit ñaa ngi toog di weddi.
Romb ñuy xeex may àtte. Ñu bàyyi fa ñay xeex ni maa doon xeex. Mais baal naa leen.
Jërëjëf.
Garawut.
Kooku Oustaz Modou Fall. Yaakaar naa ne Oustaz Modou Fall a ngi noonu. Bëri na mu ngi noonu tey, tant bi dina wàcc tey. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax ci guddi gàmm gi.
Amin Fadam, amin.
Sag nga ci tarixa bi, sag nga ci diine ji. Jërëjëf.
Alors Ndiogou Mbaye defar naa néeg ba pare, defar nañ néeg ba pare ba gaa yi ko tëdd. Néeg defar.
Xalxan ci mbind waxulu xan ak jikko. Mbokk yi, Rasulaay génn na àddina altine, kenn suulu ko. Talaata kenn suulu ko. Àllarba kenn suulu ko. Ñu laaj pourquoi Rasulaay génn àddina ñetti fan kenn denc ko. Ñu ne dañoo bëggoon balaa ñu koo denc ñu xam kan mooy toog ci xilaafa gi. Ñu waxtaan ba dëppoo ci Abubakar, ñu door ko fay bàyyi. Waaye mbokk yi, Rasulaay jamonoom climatiseur amul, galaase amul, diwlin amul, njool Makka yàquwul, xetam soppeekuwul. Heure bu nu xëyee xet yi génn ci moom ñi gën a neex, ndax suñu waa ji kenn du moom.
Kenn du moom.
Waaye keroog ba ñuy rob Seydina Muhammad, minuit lañ ko denc, indi ko ci armée bi.
Waaw.
Yàlla mel ni ku indiwaat bëccëg ba ñu denc Rasulullah ba pare. Sama Maodo ni xam naa la man Alaaji Maalik maa tàggu toog moom, ñu jël doon Makka dugal ci biir bàmmeel. Alaaji Maalik ni fekkee naa ñu jël doon Makka dugal ci bàmmeel, jël juróom-ñaari xeer njëgënaayee ko Rasulullah. Alaaji Maalik ni maa fekke ñu wàccee suuf si ci kaw yonent bi. Alaaji Maalik ni maa fekke am ku fa des ñu koy wax Bilaal, mu sotti ndox ci bopp Rasulullah ba ci ay tànkam. Alaaji Maalik ni maa fekke. Maodo ni lii lépp nag ku ko wax ci yonent bi xanaa sañ ngaa ñaan tàggatoo moom. Alaaji Maalik loo tàggatoo yonent bi? Mu ne damaa taxaw naan ko au revoir, attim lana nuurana waxfir jaraa'imana aqdi hawaa'ijana yaa waasi'al rahimi. Xam nga lu xew? Nuurun mina nuuri mooy Rasulullah, aw taxuhu xikaman mooy Rasulullah, tafiidu faydan mooy Rasulullah, ala al axlaaqi yallahu mooy Rasulullah. Moo tax boo bëggee gis moo gën a rafet da ngaa dend ak Rasulullah, ndax moom Seydina Muhammad bu ëllëgee yowmal xiyaam mooy njëkk a dekki ci bàmmeel.
Yaa fi ne de.
Yamale wu ma la ak nit.
Moom Seydina Muhammad mooy njëkk a dekki yowmal xiyaam.
Nu ma mel yow la. Yamale wu ma la ak nit. Doomu nday bés.
Bu ëllëgee ku tiit ci moom ngay wéeru balaa ngaa xam ne Yàlla kenn du ko door bis tey ci daa jot. Moom Seydina Muhammad ñoo ko may sa waa ji bu ëllëgee ku tiit ci moom ngay wéeru.
Bilaay yaa fi ne. Directeur bu
Moo jiite yonent yi. Am na lu Isa amul, am na lu Moussa amul, am na lu Ibrahima amul. Sa soppe ba Rasulullah moom dong la ñuy tiit wéeru ci moom mu ñaan. Mbindéef fi ni ko kaay wax ak Yàlla, dañoo tiit, tàngaayu jant bi metti na, dañoo bëgg a wax ak Yàlla. Yàlla àtte jaam ñi. Ñoo Makka jug taxaw bëgg a julli ñaari rakka. Yàlla ni ko la ngay julli julli nga ko ca àddina. Xam nga lu xew tey julli xewu fi. Sal tu'ta washfa tusafa, laajal ma jox la, ramul koo bëgg a ramu mu ko aljanna ci sa daraja yow Rasulullah. Ñool Makka daaw ko ba buntu aljanna fekk fa gardien bu ñuy wax Ridwaan, mu ñëw ni Ridwaan caabi aljanna la soxla. Ridwaan ni ko yow la kan? Dafa am tur bu la Yàlla néewoon ne ma su présenté woo jox ko caabi ji, ma bëgg a xam sa tur, noo tudd? Ñool Makka joxoon dënnam ni ko ana sayyidu waladi bani aadama wala faxra, may sangu sangu nit ak jinne, may Muhammadu Rasulullah. Mbokk yi, boo léegi yowmal xiyaam loolu Makka ay taxaw buntu aljanna. Olof a wax ni kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay boroom. Moo tax boo léegi yowmal xiyaam mooy taxaw buntu aljanna moom Rasulullah naan ana aati baabal jannati yowmal xiyaam fa astaftixu fa yaqulu alxazinu man anta fa aqulu Muhammad bika umirtu an la aftaxa li ahadin Qablaka Yàlla nu Yàlla may fekke déwén. Yàlla ñëpp wér. Yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yi Rasulullah. Yàlla na ñëpp dem aljana. Mbokk yi nag, téere yi dañoo wax ni ku gàtt du dugg àjjana. Xam-xam laa wax de. Téere yi dañoo wax ni ëllëg yawmal xiyaam ku gàtt doo dugg aljana. Xaas bay da ngay xaar. Gis naa Aziz di yokkam rek. Ana ndàmm yi, ana ndàntaan yi.
Oh, sonn.
Xam ngeen lu tax Yàlla dafa wax ni yonent Yàlla Aadama laa njëkk a bind, te moom Aadama dafa njool.
Waaw, doy na sëkk. Li ngeen di joon doy na. Intégral bi yonent bi rek la.
Yàlla ni bu yawmal xiyaamee li ma koy teralee moom Aadama mooy ñi gàttoon ñëpp damay yokk seen njoolaay ba ñu tolloon moom Aadama. Moo tax ñi gàttoon dañ leen di yokkal volume bi ñu njool. Ñi xas a njool nag, ana njool yi kenn. Ñaanal ko Yàlla bu baax, Yàlla ko Yàlla dolli sutura. Di nuyu kilifaam, magam, soppeem.
Fu leer gi jaar wax nga nu ko, wax nga nu kiiraay ya mu doon sa baay. Wax nga ñu géej ya mu dogoon lam ci sëbe wey na ko ne si.
Nga xamante ni Moustapha ñaanaloon na ko Fatima, ñaan googu lañ lay ñaanal yow soxna Miss. Yonent dafa waxoon Fatima bintu Rasul ni ko malaan mii ma la jox mu jugee aljana, malaaka yi ñoo ko ràbb, te li ñu ràbb mu jugee aljana Yàlla dafa bëgg nga sol ko. Lu tax Yàlla jox la ko pour nga sol ko? Daf la koo décorer ndax li nga suturaal sa borom kër. Mu ni damaa bëggoon nag nga dem ba ci sa buntu kër nga sole ko fa, wan ko sa borom kër, mu yëg ni lii mu la jox, lii la Yàlla jox jëmmam doo nga tax Yàlla jox la ko, joxu la ko ngir kenn, dala koo jox ngir jëmmam. Ñaan googa nag moom la ñuy wax ni yow soxna Miss moom la ñu lay ñaanal yow it, ñaan Yàlla buur bi dara tëwul sutura boobu nga xam ni Yàlla ñaanaloon na ko yont Yàlla Muhammad ak Sayyidatuna Fatima, yow Miss ñu ñaanal la Yàlla defal la sutura bu ni toll ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it olof day wax ni képp ku nekk am na yaakaar ci bis ba mu yaakaar mu ñaan Yàlla, te bisub tey bi yaakaar nañ ci suñu digganteeg suñu borom, comme am nañu droit ñaanal la yow soxna Miss, Yàlla sàmm la, aar la, dëgëral la, yokk say fan, Yàlla dëgëral la, yokk say at, waaye Yàlla yokk sa sutura bi jaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëri na ku Aziz am mu téye ko, yow yaa ko téye. Bëri na ku kuy ànd ak Aziz toogaayam neex, bu dul woon yow mën naa bañ a neex. Loolu nag moo valable ci bépp soxna boo xamante ni mi ngi ci biir kër Baye Ale, moo xam Aziz la, moo xam Masata la, moo xam Haj Baye la, ñoom ñëpp Yàlla mooy tànnal ay nit soxna, Yàlla tànnal na leen ñu baax, Yàlla na ngeen ko muurloo bi jaay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loo ci mën a def rek def ko ci. Ñu jàkkaarloo ci sëñ Babacar ci 5 minute ma delloo rajo bi.
Mbër mi kenn tëggaaliwul ki mu doon moo fi kan. Mbër gi kenn tëggaaliwul ki mu doon moo fi kan. Xalifa man bayna sama ki mu doon moo fi kan. Xalifa man bayna al arde ki mu doon moo fi kan. Doon du Maodo, doon du Cheikh ki mu doon moo fi kan. Ka ca barzaq tey jëflante ba tey ka ca barzaq tey jëflante ba tey ak dogal ak seen ci diina.
Réew pareegul. Soxlawuma ci weccet. Li tax soxlawu ci weccet moom Yàlla mooy Yàlla Cheikh Al Hadji Malick daf ñu jàngal ni kenn rek ko ñor mooy Muhammadu Rasulillahi.
Te ginnaaw yonent Yàlla Muhammad rek a ko ñor, lu dul yonent Yàlla Muhammad intéressé wu ko. Moo tax li Yàlla may Moustapha, bi mu ko mayee Moustapha, dacaa teg ni ko soxlawu ma.